Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. Mbokki jullit yi, ñun ñii di doomi aadama nga xam ni Borom bi tabaraka wa taala moo nu bind, indi ñu fii ci àdduna. Àdduna nag di kër gu yàgg lool. Kenn ku ci nekk yaa ngi ca la nga nekk, kenn ku ci nekk yaa ngi ci say mbiri bopp. Waaye nag lu mu yàgg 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 daan fi jóge jëm yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam nag ñaari kër la am. Kër gi aljana la tudd, kër gi sawara la tudd. Ñaari kër yi nag, kër gu ci nekk dana am ñu ko dëkkee ci ñun. Aljana neex lool, bari ay xéewal lool. Sawara metti lool, bari ay mbugal lool. Waaye faw rekk ñaari kër yi daan fa dëkk, dana am ñu fa dëkkee. Lay tax doomu aadama ji dem aljanna yowmal qiyaam, Borom bi tabaraka wa taala day teg ab balance, balance boo xam ni ca lay peesee jëfi jaam ñi, jëfi nit ñi ñépp. Sunu peesee jëfi waa ji, ay jëfam yu baax ak yu rafetam, ay yiwam, ay tuyaabaam bari lool ba ëpp ay ñaawteefam, kooko texe na, day dem aljanna. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Kii nag, bu ñu nattee ay jëfam, ay ñaawteefam ak i bon bonam bari lool ba ëpp lu rafetam, kooka day dem sawara. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Loolu nag fan lañ koy defaree, fan lañ koy liggéeyee? Fii ci àdduna bi. Kon suñu yitte ci àdduna mooy lan? Jéem a góorgóorlu ba am fi ay tuyaaba yu bari, am fi ay yiw yu bari. Lépp lu baax lu ñu gis rek daal di koy jëfe. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala jàngal nañu bunt yi mën a amee ay yiw ak i tuyaaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wan ñu yoon wa. Mbokkum jullit, benn bunta ngi nii boo xam ni nit ki mën na cee am ay tuyaaba yu baree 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 bari, ay yiw yu baree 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 bari, ay rafet rafet yu baree baree bare yoo xam ni ci ay jëfam yu baax ci lay bokk. Nit ki mën na koo am ci lu matul benn minute. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko, muy lu am solo loo xam ne ñun ñépp war nañ ko bàyyi xel te di ko jëfe ginnaaw bi ñu ko xamee ba noppi. Ndax nit ki yitteem rek ci àdduna mooy am fi ay tuyaaba yu bari, am fi ay xéewal yu bari, am fi ay yiw yu bari, ba yowmal qiyaam mu mën a bokk ca ña dem aljanna. Ab bunta ngoog boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale xeet wi. Muy xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ubaadata bnu Saamit, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ubaadata bnu Saamit, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: man istaghfara lil muminina wal muminat kataba allahu lahu bi kulli muminin wa muminatin xasana. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp koo xam ni tàllal na ay loxoom jéggalul Yàlla jullit ñi, maanaam tàllal na loxoom ñaan Yàlla njéggal ngir jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana ko bindal ci jullit bu ci nekk ak jullit bu jigéen bu ci nekk aw yiw. Xadis la boo xam ne Tabaraani moo ko solo. Maanaam nit ki su yëkkatee ay loxoom wax ci arab mbaa ci wolof mbaa ci français mbaa ci làkk bu mën a làkk, lépp Yàlla dégg na ko. Daa di wax ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi. Ñaata jullit a nekk ci àdduna bi? Bari na lool, foog naa mat na milliard. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo ko waxee, Yàlla dana la jox ay tuyaaba ci jullit bu nekk. Maanaam nombre de jullit ñi nga ñaanal, nombre tuyaaba yooyu danga ko am. Bu dee millions yi jullit, am nga millions yi tuyaaba. Bu dee milliards yi jullit, am nga milliards yi tuyaaba. Mbokkum jullit, li ay tuyaaba la yu bari ci say jëf yu baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, muy xadis boo xam ne Tabaraani moo ko solo. Waaye nag nu jëlewaat beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ummu Salama, muy saxaaba bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Moom it mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man qaala kullu yawmin allahumma agfir lii wa lil muminina wal muminat alxaq bihi min kulli muminin xasana. Xadis boobu Tabaraani moo ko solo. Ummu Salama mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: képp koo xam ni xëy na bés bu nekk mu wax yàlla na ma Yàlla jéggal man, jéggal jullit ñi góor ñi ñépp, jéggal jullit ñu jigéen ñi. Ku wax loolu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bu ci nekk Yàlla dana la ca fay tuyaaba, dana la fay tuyaaba ci jullit bu nekk, ci jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi, muy ay yiw, di ay tuyaaba, di ay rafet rafet, di ay baax baax ci say jëf yu baax. Kon mbokkum jullit, buntub tuyaabaa ngoog boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo na ko jàngal. Kon bum ñu raw mukk, occasion la boo xam ne mën nañ ci am ay tuyaaba yu baree baree bare fii ci àdduna. Waaye nag mbokkum jullit, beneen xéewal daa nekk ci sax lii. Xéewal googu mooy ñaan gii ngay ñaan naan yal na Yàlla jéggal jullit ñi, yaa ngi koy ñaan ci seen ginnaaw ci luñ la yëgul. Te bul fàtte ne bépp ñaan boo xam ne yaa ngi koy ñaanal sa mbokkum jullit te yëgu ko, Yàlla da koy nangu, te it geneen xéewalan ci yow. Am na xadis boo xam ni nu ngi ko jëlee ci Abi Darda, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Moom mu ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni: ma min abdin muslimin yad'u li axiihi bi zahri alxaybi illa qaala almalaku walaka bi mithlin. Xadis la boo xam ni Muslim solo na ko. Mu ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jaam boo xam ne ab jullit la di ñaanal mbokkum jullitam ci lum yëgut, lu dul ni dana am malaaka ba taxaw foofe naan ko yowit yal na nga am comme li nga ko ñaanal. Maanaam mbokkum jullit soo toogoon ci béréb, masalan Moussa di ñaanal Moodu ma fa nekkul, Moodu di mbokkum jullitam, Moussa yëkkati loo xam ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal Moodu xéewal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na dina am malaaka mu fa taxaw di wax ni yow it yàlla na nga am xéewal. Allahu akbar, loolu xéewal la mbokkum jullit. Maanaam lépp loo ñaanal sa mbokkum jullit te fekkiwu ko rek, borom bi tabaraka wa taala dina tàggat malaaka moo xam ne dana la ñaanal lu mel noonu. Te foog naa ñaanook malaaka jàpp mu ni borom bi tabaraka wa taala dina ko rejeté. Muy xéewal. Xadis la boo xam ne Muslim moo ko solo. Waaye nag jële nañ ci beneen xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Safwaan, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ci lañ ko jëlee. Abdullah Ibnu Safwaan mu ni man dey damaa ñëwoon Sham benn bés, damaa ñëw Sham doon seet si Abu Darda. Abu Darda saxaaba la, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na bi ma ñëwee ci këram di ko seet, fekkuma ko fa nag, waaye ma fekk fa soxnaam. Soxnaam mi it mooy Ummu Darda, saxaaba la, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na bi ma ñëwee di ko laaj, ci la ma soxna Abu Darda ni ma: yow de dégg naa da ngay bëgg a dem Màkka pour aji. Abdullah ibn Safwan ni ko waaw, damay dem Màkka kay pour aji, ren damay dem Màkka. Soxna soosee ni ko soo demee Màkka nag ñu ñaanal yiw, waay nag ñu ñaanal yiw, ndax man day dégg naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni daawatul mar'i l muslimi li axiihi bi zahri al xaybi mustajabatun inda rasihi malakun muwakkalun kullama daa li axiihi bi xayrin qaala al malaku al muwakkalu bihi amin walaka bi mislin. Xadis bi it ci saxiixu Muslim la nekk. Mu ni bi ko soxna si ne boo demee Màkka nag ñu ñaanal yiw, daf ne ko ndax dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni ñaanu jullit ci mbokkum jullitam ci lu mu fekkeewul, maanaam jullit buy ñaanal mbokkum jullitam ci ginnaawam, ñaan googee borom bi tabaraka wa taala daf koy nangu. Loolu yonent bee ko wax, Yàlla da koy nangu. Waaye nag ci bopp waa ji, maanaam ci wetu waa ji, dana am malaaka bu xam ni borom bi tabaraka wa taala moo ko koy tàggatal, indi ko ci wetam. Saa yu mbokk moomee ñaanalee mbokkum jullitam rek, malaaka ma day wax ni amiin, Yàlla na Yàlla nangu li ngay ñaan, waaye yow it Yàlla na nga am comme li ngay ñaanal sa mbokkum jullit bi. Xadis la boo xam ne sax Muslim moo ko solo. Kon kooku xéewal la gu mag ci ñaan gi ngay ñaan ngir sa mbokkum jullit te fekk fekkewu ko. Maanaam bépp saa boo jéggaloo Yàlla ngir sa mbokkum jullit, nu jullit ña toll rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na borom bi dana la bindal yiw yu toll noonu.
Waaye it boo ñaanalee sa mbokkum jullit ci lu mu fekkewul, Yàlla dina tàggat malaaka mu nekk sa wet naan la amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, waaye yow it Yàlla na nga am comme li nga ñaanal sa mbokkum jullit bii. Waaye lii xéewal la mbokkum jullit bu mu ñu raw mukk. Beneen xadis a ngoog boo xam ni nu ngi ko jëlee ci sunu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Sunu yaay Aïcha nee na benn bés damaa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég lool. Aïcha mu ni ma ñëw ci yonent bi ne ko: yow Rasulullah, xanaa dooma ñaanal? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ni: allahumma agfir li Aïchata ma taqaddama min dambiha wa ma taaxara, ma asarrat wa ma a'lanat. Yonent bi bi ko Aïcha waxee xanaa dooma ñaanal rek, yonent bi daal di yëkkati loxoom ni Yàlla, Yàlla na nga jéggal Aïcha ci li mu jiital ci ay bàkkaaram ak li mu mujjal ci ay bàkkaaram, lim def ak lim defagul yépp baal ko ko, li mu nëbb def ko baal ko ko, li mu feeñal def ko it baal ko ko. Lii la yonent bi ñaanal Aïcha. Sunu yaay Aïcha nee na ma daal di reetaan ba daanu ci kawam, maanaam ma reetaan ba daanu ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ayasurriki du'aa'i? Waaw, ndax ñaan gi ma la ñaanal xanaa dalaa bégloo? Aïcha nee na ma wax ko ni ko: lu tax duma bég ci ñaanuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir man? Bég naa lool. Aïcha nee na yonent bi waxaat ni: wallahi innaha la du'aa'i li ummati fi kulli salaatin. Aïcha mu ni yonent bi daal di wax ni maa ngi waat ci Yàlla ni ñaan gii ma la ñaanal moom lay ñaanal sama xeet wi ci bépp julli gu ma julli ba noppi. Xadis la boo xam ne Ibnu Hibbaan soloo na ko, boroom xam-xam bii ñuy wax Albani wéral ko lool. Kon mbokkum jullit, ñaanal sa mbokkum jullit ci lu mu fekkewul yiw wu bari la lool ci yow mi koy ñaan. Waaye it loo ko mën a ñaanal ci yiw, jàppal ni mu am ko mu ñàkk koo am, yow moom dinga ko am. Ndax am na ku taxaw di wax amiin, Yàlla na Yàlla nangu, muy malaaka, su noppee ñaanalaat la lu mel ne la nga ñaanal sa mbokkum jullit boobee. Kon bu nu xeeb mukk di ñaanal sunuy mbokk jullit fekk fekk wuñ ko. Kon lii laa doon leeral ngir wane ni kat buntu yiw yi yaatu na, bari na lool. Yàlla ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral ñu ko. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu suñuy jëf te jéggal ñu mbooleem suñuy bàkkaar ak suñuy njuumte, defal ñu sax ci siraatal mustaqim te defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.